Dayfin ataa bil birri wal
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki lislaam, waaye rawatina mbokki yi ñu bokkal yoon wi di Serigne Touba, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu sell, di nuyoo bu lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul am li tariqatul muridiya, Serigne Mountakha Bassir, waaye naka noonu di nuyu bu baax xalifa Baye Fall, Serigne Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal suñu borom gudd fan ak wér. Waaye tamit di nuyu sunub sëriñ, suñu lépp, di sëriñ Afiyatu Mbàkke mi toog ci jotaay bi, di ko ñaanal suñu borom gudd fan ak wér. Jotaay bi nag li ko waral doonul lenn lu dul bis bu màgg, waaye bis bu tedd, bis boo xamante ne bu fees ay ngëneel la, bi ñu dëgmal mu nekk suñu kanam, di laylatul xadr, di bis boo xamante ne comme ni ko suñu borom di waxee ci téere boobu di alquran, laylatul xadri xayru min alfi zahri, mu nekk guddi goo xam ne moom moo gën junni weer. Waaye naka noonu sëriñ bi mi ngi koy juñ ci xasidaam googu di yaa xayra day fil ata, ne guddi la, weer la woo xam ne weeru suñu borom la, waaye weer wu tedd la, waaye weer wu tabe la, ba nga xam ne ëmb na ci biiram guddi goo xam ne moo gën mboolem bis yi, waaye guddi goo xam ne guddi ngëneel la, waaye guddi xewal la. Yaa xaya yaa zaha rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatin xadrin saatu fadlin wa rahadin. Kon dañuy jox sëriñ Baye Cheikh mi nga xam ne moom moo yor communication bi, mu daat ñuy wax mboolem programme bi nga xamante ni moom lañ bëgg a jàllale ci boobu la bis. Kon sëriñ Baye Cheikh, bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar bu baax, ku ci nekk turam ak santam. Xanaa di ñëw rek di wax li nga xam ne mooy programme bi nam ma amal ci bis boobu di laylatul xadr. Bis bi nag wala guddi gi dinañ ko tijjee njàngum alxuraan ak xasida. Am na it ay waxtaan ci ay thèmes yu wuute yoo xam ne commission culture doon ko fa amal. Ci biir loolu it dina nattu xam-xamu xale yi nga xam ne waa commission culture ñoom lañ doon jàngal ci seen xam-xam, waaye ci alxuraan, waaye ci jaar-jaar yi mag ñu baax ñi. Ginnaaw loolu ñu jox leen ay neexal, daal koy tëjee ñaanu sëriñ bi, su ko defee mbooloo mi daal di yeewee ko.
Kon nag ñu ngi leen koy fàttali, rawatina nag daayira soppee Soxna Jaar yi nekk ci koñ bi, ak daayiratu soppee Cheikh Mamadou Fadal, ak daayiratu soppee Maam Cheikh Ibrahima Fall, ak daayiratu Fatou Wahabul Karim, ak daayira Xadaaxil Fadaahin, ñi nga xam ne si ne ñoom lépp lu ñu def rek ñoo koy àndandoo, ñi ñoo ñu féetee càmmoñ, ñi féete ñu ndeyjoor. Kon nag daayira yooyu moom ñu leen si njëkk bàyyi xel, ak mboolem koo xam ne si ne yaa ngi dégg kàddu gi ngir sàkku seen teewaay si biir liggéey bi. Bu loolu jàllee tamit, ñi nga xam ne si ne tey ñu ngi si biir, nekkoon nañ si biir liggéey bi, suñu génn, kenn ku nekk, moo xam nga nekk Sénégal, moo xam nga nekkoo Sénégal, ñu ngi lay fàttaliwaat bis bi di la ko yëgal ne kat ni nga ko am, ñu ngi koy fas yéene dundalaat, muy alxames bi ñu yóbbu dellusee si fii si buntu kër daara Sëriñ Afia Mbàkke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mboole mbokk yoo xam ne ñu ngi gis image yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te leen ziyaara, di sof kàddu yi ci kàddu yi jëwriñ Sëñ Jibril, muy soññe guddi goo xam ne guddi gi ñu bokk di dundal la, di yaakaar aw yiw, waaye di ko dundal ngir fas yéene soññ ndaw yi ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ñu ngi ci jamono bu nekk. Bu guddi gi ñëwee nag ñu koy fésal ci nattu xale yi ak di leen neexal, jublu ci rek soññ seeni moroom. Kon daal mboole mbokk yi nga xam ne daanañ ko teewe, ñu ngi leen koy fàttali. Mboole mbokk yi nga xam ne daanañ ci teewu ci pas-pas wala ñu ci daa teewu ci seen man-man, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy fàttali, di leen wax ne bis bi moom, ni ma koy faral di waxee rek, sunu bis la, ñoo ko moom, kenn moom ko. Kon ñoo koy mën a jëmale kanam, ñoo koy mën a yokk, ñoo koy mën a def nuñ bëgg ab bis mel ni rek, buñ ca jàppee mu mel ni. Ndax bu ko kenn ku nekk jàppee ne yaa koy doxal, yaa koy xumbal, yaa koy taaral, yaay tax mu méngoog na Sëñ Tuubaa bëggee bu ñuy def ab jataay, bu boobaa yaakaar naa dana mel nañ bëgg. Guddi gaa ngi noonu, guddi la goo xam ne nag màggal ko dana amee ci ñaari anam, mooy nga fekke ko dundal ko, wala nga am ngàntul fekke ko, waaye ña koy fekke lay tax ñu man sawar ca bis ba it nga jàpp ca, te mooy lay tax ñu mën koo taxawal, moo xam bernde yañ cay def wala yeneen ya ci aju yëpp. Kon ñu ngi taxalu foofu di sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.